Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Tey fuuta kay togga kay ree tey waxam bañ a nëx, baatam di jëm suuf te bum jekki tawat ak a jeex. Tey xay di xeeñ te nangoo ñàkki yëfam te sawar, te bàyyi maa ni ku naa man maa ni sëy ba du neex.
Auzu billahi mina shaytan rajimi wa inni a'izuha bika wa zurriyataha min shaytan rajimi. Rabbi a'udhu bika min hamazati sayatini wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit ci mbokk taalibe yi, yéen safoo di seetaan seen télévision Fatul Bichri TV, ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe soxna Ndeye Fatou Mbengue ci seen waxtaanu soxna yi. Tey nag ma dalal ki nga xamante ne mooy sunu waajur, sunu kilifa di soxna Kiné Marina, ak ki nga xamante ne mooy sunu imam, mu nekk imam Ousmane Guela Dio Ka. Ñu dalal ko nag ci li nga xamante ne mooy waxtaanu soxna yi. Tey ñu am point bu am solo boo xamante ne nañu waxtaanee, ndax xam ngeen ne yar moom dafa bokk ci li nga xam ne mooy lu am solo. Ndax saa yu nekk rek ngeen dégg sunu kilifa, sunu xalifa général, ki nga xamante moo di Sëriñ Sidi Al Muxtaar, di wax naan ku yaruwul doo yor dara, waaye ku amit teggin tamit doo teggi dara. Ba tax na ci yar teggin boobu nañuy waxtaan. Ni may def rek mooy jox sunu imam mu nuyoog askan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu jagleel njub ak njéggal, mu jagleel ñu dégg bu leer ak jëriñu ci àdduna ak àllaaxira.
Allahumma amin. Imam Ousmane, ñoo ngi lay delloo ziar bi, di ziar tamit bépp kilifa diine ak kilifa aada. Noonu lañu ziare tamit képp koo xamante rek yaa ngi suivre seen émission waxtaanu soxna yi, ñoo ngi leen di ziar. Soxna Kiné, ñoo ngi lay ziar.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad. Maa ngi leen di doole delloo ziar, di leen nuyu, di nuyu askan wi ñuy déglu yépp, di ñaan yal nañu Yàlla dimbali, defal ñu dégg ak topp. Di nuyu suñu imaam, di ko sargal, di ko sant. Yal nañu Yàlla jàppale.
Jërëjëf sunu yaay soxna Kiné, ñoo ngi lay delloo ziar bu wér. Sunu imam, tey jii ñu waxtaane kii ponk bi nga xamante ne moom moo di li nga xamante moom moo di wàllum yar. Yar nekk loo xam ne lu am am solo la. Tey jii fekkoon ne ñi nga xamante ñooñu seetaan te xamuñu lan mooy yar dëgg-dëgg, lan nga ñu ci wax ci wàllum yar?
Waaw, ñu ngi leen di sant. Xam nga doomu aadama, borom bi subhanahu wa taala moo ko sàkk, indi ko fii ci àdduna, gënale ko ci lu bari lu mu sàkk lool, teral ko itam. Teraanga boobu nag daa lalu cib yar ak teggiin. Yar dëgg-dëgg mooy defar nit ki mu mun a jëriñu jëriñe, mooy defar nit ki mu nekk ci jàmm jàmmal. Fépp foo xam ne mu nga fa rek, bu waxee luy jëriñe lay doon, bu jëfee noona lay doon. Ku mu dajelit da koy teral, jàpp ne moo ko gën. Lu mu gis lu baaxit sax ca ne ca, lu mu gis safaan mu nëbbu ko suturaal. Loolu la ñuy jublu dëgg-dëgg ci li nga xam ne mooy yar. Donte nag ñun ci suñu làmmeñ am na leneen luñ ko tànnale wala niñ ko tuddee. Xam nga boo déggee ne yar rek, dangay jàpp ne mooy téeb yar duma, waaye daa am lu tax ñu lënkale yooya. Ndaxte gone jubbanti bi day ànd ak neexal, lewet, xupp. Ci loolu nag lañu jël yar boobu nga xam ne mooy ki jàdd lañ koy jëmale, mooy ki nga xam ne waar nañ ko, muñal nañ ko, neexal nañ ko, waaye ñu gis ne nag mbir ma sës na, ñu seetu yar nag, won ko ne nag boo jéggee fii, lii itam am na, waaye nekkul ab jubluwaay. Kon ci gàttal daal, yar mooy defar Ba mu jëriñu, mu mën a jëriñe, mu nekk ci jàmm, mu mun a jàmmal. Loolu la ñuy jublu ci yar. Xëy na bu ñu demee ba ci kanam dinañ gis ci ay tomb yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko, borom bi subhanahu wa taala leeral na ko, ñoo xam jubluwaayu yar dëgg-dëgg ak njëriñam. Kon yal nañu ko Yàlla jagleel.
Yàlla nañ ko Yàlla jagleel. Jërëjëf. Li nga xamante ne wax nga ko am na solo lool, mu nekk wàllum yar. Yaakaar naa ne yar mooy li nga xam ne moo di defar, ndax yaakaar naa ne soxna ki ne ñu bëri dañu yaakaar ne buñ ne yar rek mooy nga jël sa, maanaam nga jël sa ab yar, comme soxna ki imaam ni mu ko waxee, nga jël yar di dóor, te yaakaar naa ne dóor nekkul ab yar. Tey jii loo ñu mën a indi ci ab yar?
Billah, li ma mën a indi ci yar de mooy yar nekk na ne comme ni ko imaam waxee, doom di nga naxanteeg moom ci njëlbeen, jéem a dab bànneexam, naxtaan ko, neexal, wax wax ju lewet, wax ju nooy, di ko naaxal ci kado sax ba nga sës, ànd ak moom, waxtaan ak moom, bégal ko. Loolu yépp pour bëgg a am li nga bëgg ci moom. Boo demee ba tële ci ngay mën a jëlee yar dóor, waaye du danga ciy sax, doo ci dëkk de. Danga dóor yenn saa yi nga nax, di nga dóor yenn saa yi nga mer, téye sa bopp. Boo xoolee ne loolu tamit demul, nga wàccee sa bopp fekk si ko, naxanteeg moom. Lu jafe la nag, yar moom jafe na torop, surtout jamono bii ñu ne. Jamono bii ñu noonu metti na torop, foog naxante dong, naxante dong, parce que dañu bëgg a jéggiwaat jël loo xam ne moomuñu ko, te du noonu, du noonu. Foog rek doom nangu rek yaa waajuram yar ko, foog mu nangu ko. Ci loolu foog ñu naxante, naxante xale yi. Yal nañu Yàlla jàppale, boole koog di ñaan suñu boroom, boole koog di ñaan suñu boroom de. Waaw, foog mu jàpp ci, foog mu jàpp ci. Xale yi nag nekk nañu meloo boo xam ne léegi, surtout léegi, oh, yal nañu Yàlla yaral, yal nañu Yàlla jàppale.
Soxna Kiné, waaye ba tey imaam, tey jii nga xool ne comme li ñu waxtaan mooy wàllum yar. Tey di yaakaar naa xale ji bala moo yaru faa ñu yar yaay ji. Tey jii lan nga mën a indi ci nga xamante ne moom moo di wàllum yaay ji? Ndax tey jii mënoon ne da nga yar sa doom, te maa ngi jékki ci kàddu yow mi yaayam tamit na nga war a mel meloo ko.
Xam nga yar moom ku yaru moo ko mun a def, ndaxte mu ngi mel ni jàngale, ndaxte ab yar jàngale la bu ànd ak xereñ, mu ànd ak lewet, mu ànd ak dal, mu ànd ak yéene. Yooyu bu dajee ci ab doomu aadama, kookoy war a yare. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junju ab junju boo xam ne bu ñu war a bàyyi xel la. Mu ne képp koo xam ne borom bi nattoo na ko ñaari doom yu jigéen, mu yar leen yaru diine ba ñu mata sëy, mu ne ñooñu ñooy doon kiiraayam ci safara. Léegi boo ko seetee am na yu bari yuñ ci mun a déggee. Ku ñu nattoo, loolu la wax. Mu ngi doon wax ci société ba nga xam ne dañu jàppoon ne jigéen coono la, jigéen fitna la, jigéen day indi nit ki tële mbaa mu am ay jafe-jafe, ndaxte nekkoon na ci jamonoy xeex, nekkoon na ci jamonoy jaay doole. Mu ne nag képp ku ñu nattoo ñaari doom yu jigéen yooyu mu yar leen. Kon yar boobu dañ ciy war a bàyyi xel bu baax a baax, mu yar leen. Yar boobu nag mooy mu defar leen. Defar nag fa muy tàmbalee mooy fexe ba nit ki ci boppam xam ku muy jublu, ku muy sopp, ku muy ragal, ku muy yaakaar, te kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon ci loolu yar fa muy tàmbalee dafa sori. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii nga xam ne day wuuti soxna, mu ne na bàyyi xel ci borom diine, ndax dañuy jàpp ne kooku moo yaru. Mu ne soxna day am na ñu koy wuutee taar, am ñu koy wuutee alal, am ñu koy wuutee yax bu rëy, mu ne am ñu koy wuutee diine, waaye maa ngi lay digal nag na nga tànn borom diine. Boo ko defee rek am nga li gën. Mu ne bu dee góor gi moom itam kii ñëw di labat si soxna, mu ne kii maye na nga xool ki ñëw Bu fekkee ne gërëm nga diineem ak jikkoom, may ko. Kon góor gi ñu gërëm diineem ak jikkoom, jigéen bi ñu yar ci diine, kon wuutal nañ leen seen njoboot bu ñëwee fan la ñuy war a dal di teg seen tànk. Boo seetee yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañ doon ñaan borom bi subhanahu wa taala doom ju baax. Kon ñaan itam ci la dal di bokk. Kon gone googu bu ñëwee ci soxna soosu nga xam ne moom la ñu junj léegi, soxna soo xam ne borom diine la. Kon soxna soosu mooy jubbanti xale bi ci ay waxam, ci ay jëfam, ba xele bi xàmmeegul managul. Loolu soxna soosu bu ko defee rek, incha Allah da nga gis ne xale bi bu ñëwee dina yomba jaaral ci yoon wi. Ndaxte bi ci lekk dañ koy jàngal nay tudd borom bi subhanahu wa taala, bu noppee dañ koy jàngal ne na sant borom bi subhanahu wa taala. Kon yaay jee koo war a tàmbale ca nàmpal ba, ca nàmpal ba moom bu déggee bismillah am lu mu yëg moom xale bi, bu déggee alhamdulillah ak xam ne bu noppee ca ba mu amee la mu soxla dafa war a wax alhamdulillah. Kon anam bu mel noonu ci yoon boobu, te mu moytu nag di wax loo xam ne mooy safaan, di yëkkati li nga xam ne mooy ay kàddu, di wone li nga xam ne it mooy ab naqar ci kanamu gone googu, ci diggante moom ak boroom kër gi, ci diggante moom ak gone yi nga xam ne ñoo fa dal di ne. Li ñu bugg a wax daal mooy yaay jooju nga xam ne mooy yaraate war naa dal, war naa teey, war naa nekk koo xam ne ku yem fañ ko yemal la. Loolu bu ko defee jaar ci matuwaay yi, da nga gis ne jaar na ci yoonu ña borom bi subhanahu wa taala joxoñoon ci anam bi. Xëj na bu ñu àggee ci tomb boobu incha Allah ñu wone joxoñ yooyu nga xam ne mooy baay ja doon yare ca doom ja ak ya nga xam ne loolu la ko doon joxoñal ngir mu nekk koo xam ne ku mucc ayib la.
Jërëjëf imaam Ousmane, yaakaar naa ne loolu lu leer na, te loolu yaakaar naa ne nekk na loo xam nit mën na kaa dégg, tamit mën nañ cee jariñu. Waaye ki nga xam ne moo di soxna Kiné, li nga xamante ne moom moo di wàllu yar, comme li demee ci wàllum yaay yi, tey jii tamit dangay gis yaay joo xamante ne dina yaru lool, macha Allah, mel na mu war a mel, waaye tamit dangay gis doom tey jii nii mel benn melokaan bi. Damay laajte lool ba xam nattu la ci ñoom wala tamit xëy na ñoom dañoo topp seen bànneexu doom.
Du ma wax ne dañuy topp seen bànneexu doom, comme ni ma ko waxee woon rek, yar moom faw suñu borom jàpp ci. Di nga ñun yaay tàmm nañu ñu ci bari ku ci wax ak sa doom yaa ngi koy saaga, yaa ngi koy rëbb, yaa ngi tàng deret ci kawam. Te loolu dangay xool am na ci xale yoo xam ne dina dem ak ñooñu ak ñoo xam ne loolu du dem. Kon nag danga jàng xale bi xool ban la ci moom. Am na ñu ci ragal, am na ñoo xam ne ñeme nañu. Su fekkee ne dangay tombe ki nga xam ne dafa ragal, kooku dangay dem ak moom ci fànn bu lewet bi. Waaye bu dee ki nga xam ne nag ku dëgër la, ku ñeme ki, kooku ngay demee fànn bu xaw a dëgër bi tuuti nga xool. Su demul nga wàcc. Bu dee ki nga xam ne dafa ragal nag, kooku dangay dem ak moom ci voie bu ragal bi rek, mu seddal. Du nattu la nag, yenn saa yi mu nekk nattu de, nga baax yar say doom, def liñ ci war a def ba mu màgg, bu génnee société bi yàqu, mu am beneen melokaan boo xam ne xamoo ko, meloo ko, jarewoo ko ko. Loolu danay am ci lu bari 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 sax, am na, gis nañ ko, bari na. Loolu moo tax yar gi daal foog ñu dem ceeg xel, ànd ceeg teey, muñ, surtout muñ bi, muñal leen, naxante ak ñoom, naxante ña ak ñoom, jar na saraxu leen sax, saraxu leen ci fànn bu ne, parce que bu dul loolu di nga defar ci biir kër gi, biti bi yàq ko. Te loolu bari na ci torop sax léegi, bari na ci torop. Ci loolu ñu ñaan yal nañu Yàlla, comme ni ma waxee woon rek, yal nañu Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla yaral. Nañ koy ñaan, nañu sax ci di ko ñaan.
Nañ sax ci di ko ñaan. Loolu yaakaar naa ne am na solo loolu. Oustaz Imam, tey jii dangaa laal ponk boo xamante ni ponk bu am solo lu mu nekk, maanaam Nañu sax ci di ko ñaan. Loolu nekk na loo xamante ne soxna ki ne loolu am na solo lool, te yaakaar naa ne jigéen muñ nañ ko sant, te yaakaar naa ne bu jógee kër dem kër tamit li ñu koy wax mooy boo demee na nga muñ, te muñ googu nag lu metti kese la fay muñ, moo tax ñu naan ko na nga muñ, ndax fekkoon bànneex la kenn du ko wax ne na nga muñ. Yaakaar naa ne kon soxna yi tamit war nañ di muñ, tamit di yar seen doom yi ci muñ, yar leen tamit ci ragal Yàlla, yar leen ci diine. Imaam, tey dangaa laal benn point bu am solo mu nekk ci wàllu baay. Tey ji baay am na lu muy def ci doomam, ndax dëgg la soxna yi ñoom ñooy nekk ci kër yi, suñu waajuri góor yi ñoom ñooy xëy dem di liggéey, waaye des fois dañuy gis waajur bu góor boo xamante ne xëy na day nekk ci këram, tey ji Yàlla ma Yàlla jégal, mel ni ab gaynde, doom bu ñu ko gisee la ñuy làqatu, buñ bëggee def leen nag dañuy daw. Tey ji bu fekkee ne seen waajur yi dig na leen dóor sax, mën nañ faa jaare faax wala mel benn melokaan boo xamante ne tey ji dina doy waar ba ki nga xamante moom moo di yaayam dina maanaam yar gi mu defoon ci moom dina dañ, ndax lan am na loo xamante ne waajur bu góor moom dina ko ci wàññi. An looñ indi ci loolu?
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam nga kër islam ni mu tëralee alfoog am ku ko yilif. Kilifteef yooyu nag ñaar la. Benn bi mooy borom kër gi, moom moo yore kàddu, mooy saytu, mooy dundal, mooy wodd, mooy faj. Kon kàddu googu moom mooy ki ko yore. Loolu borom bi subhaanahu wa taala joxoñ na ko: Arrijalu qawwaamuuna ala nisa bima faddala allahu baadahum ala baadin wa bima anfaqu. Mu ne góor yi ñoom la ñu jox ñu yilif jigéen ñi. Mu ne loolu ngëneel la nag bu borom bi subhaanahu wa taala jox góor bi rek may ko ko. Mu ne leneen li nag mooy ak li muy joxe, ak li muy joxe. Joxe boobu nag ab wartef la war a doon, moom la ko borom bi subhaanahu wa taala def. Kon góor googu lan mooy taxawaayam? Niñ ko waxee woon ca xale ba, taxawaayam mooy defar, taxawaayam mooy dajale, taxawaayam mooy méngale, taxawaayam mooy tabe. Kon kooku borom bi subhaanahu wa taala tàllalal na ko yoon wi, joxoñal ko ko. Mu ne yow góor gii nga dajale ay nit ci sa kër, sa soxna yii ak sa doom yii, am na ci ñoo xam ne say noon lañu. Kon noon boobu niñ koy déggee mooy la nga bëgg ak fa nga jëm, ñoom bëgguñu ko, jëmuñu fa. Ndaxte amul kenn ku bëgg waajuram bu góor wala borom këram am fitna wala am musiba, loolu kenn bëggu ko. Waaye ñàkkaa ànd ci bëgg-bëgg, ñàkkaa ànd ci jëm-jëm, loolu la ñuy tuddee foofu mbir moo xam ne mooy ab noon. Waaye gannaaw ba nga ko yégee yow borom kër gi, borom bi subhaanahu wa taala won na la taxawaay bi nga xam ne moom nga waroon a taxawee. Mooy lan? Wa in taafu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafuru rahim. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne boo jéggale woon, nga jéllale, nga sàmm sutura, mu ne Yàlla dina la jéggal, dina la jéllaleel. Kon taxawaayu borom kër googu mooy ak lewet, mooy ak tabe, mooy ak mbaax, di ak woyof. Xëj na nag jafe-jafe ya nga xam ne mooy dal di ñëw, mooy li ñu nemmeeku léegi ci jamono, jegewante daa amul diggante borom kër gi ak i soxnaam ak i doomam. Néew na nga gis waajur goo xam ne tey dina toog ak ay doomam, ñuy waxtaan, ñuy kaf, ñuy weccante ay kàddu, ku nekk xam li nekk ca keneen ka, ku nekk xam bëgg-bëggu keneen ka, ku nekk xam jëmu keneen ka. Ndaxte ci loolu mooy tax waajur bu góor boobu xam doomam yi naka la ñu mel, lan la ñu bëgg, lan moo doon seen jubluwaay. Kon borom kër gi ci boppam day war di leen déglu, di leen jege, di waxtaan ak ñoom, léeg-léeg muy kaf ak ñoom, muy génnandoo ak ñoom. Heure boobu dañ koy ñeme, bu demee dañu koy namm, bu ñëwee dañu koy teeru. Kon anam boobu bu amee, da nga gis ne kër googu lu lewet ak lu neex moo fay ne. Mu moytu moom borom kër gi wone ak meram ci ki ko Yàlla booleel, nga xam ne mooy soxna si, mooy yaayu xale yi. Bum ko di xas seen kanam, bum ko jéem a dóor, bum ko tuutal, bu mu won ne sax moom am na ak mer bu nekk diggante mook moom. Ndax ñoom am nañu fañ koy war a waxtaanee, fa nga xam ne foofu la ñuy wéetee, foofu lañ ko war a waxtaanee. Kon gone yi Bu ñu di yëg ci seen baay yi mettital bu muy def seen yaay yi, toroxal bu muy def seen yaay yi, tuutal bi muy def seen yaay yi. Loolu gone yi buñ ko nemmeekoo rek dinañ bëgg seen baay, dinañ ko jege, dinañuy waxtaan ak moom. Loolu moo tax moom borom bi subhaanahu wa taala joxoñal ñu fii ki ñuy tuddee Luqmaanul Hakim. Mu ne kooku ku xereñ la, ku xam nañuy jëfee la. Borom bi subhaanahu wa taala nettali ñu ko ci suuratu Luqmaan. Mu ne jox na Luqmaan xam-xam, jox na ko xereñ. Kon dëglul kooku la nga xam ne ci taxawaay boobu la dal di taxaw. Mu ne seetal Luqmaan ba mu woowee doom ja, mu ne ko yaa bunay laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kon xoolal moom ni mu jegee doom ji ak la muy fàttali doom ji. Mu ne ko sama doom, bul bokkaale, ndaxte bokkaale ab tooñ la, ndaxte ku mu tooñ boppam, ndaxte safaanoo na ak li borom bi subhaanahu wa taala bëgg. Kon Luqmaan boo seetee mu ngi jëmbat ci doom boobu jege ko moom baay ji, ñeme ko, waxtaan ak moom. Waaye baay ji itam mu ngi koy woon yoon wi nga xam ne mooy yoonu jàmm, mooy yoonu mucc, mooy yoonu mbaax, mooy ki nga xam ne moom lay dal di jaamu. Kon mu ne ko yow sama doom ji, maa ngi lay wax ne wa aqimi salaa. Mu ne day del julli. Del julli boobu nag da koy dal di jëf. Bu jógee di julli day dal di nekk ak moom. Léeg-léeg nag ñun ñu am ay jafe-jafe ci wàllu googu, ndaxte booy dem jàkka waroon nga ko yóbbaale. Boo ñëwee moom mu gis yow baay ji lan ngay def ca jàkka ja, ñan ngay àndal, ñan ñooy sa àndandoo, lan ngay wax ak ñoom. Loolu yëpp beneen yar la boo xam ne nit ki da ciy war a bàyyi xel. Mu ne ko yow sama doom, bàyyil xel, yow bul di ñagasal sa kanam. Képp koo xam ne ñëw na soxor, siis, bon, yow sama doom loolu bu ko def, na nga leeral sab kar kanam képp koo xam ne taxaw na. Yow sama doom, bàyyil xel ci waajur. Mu ne waajur nang ci dal di bàyyi xel, waaye nag na nga yëg ne waajur it dañu am seeni àq, waaye borom bi subhaanahu wa taala daa am moom itam ab àqam. Waajur yooyu nag buñ la bëggee xañ àquk borom bi subhaanahu wa taala, fala tutihuma, bul ànd ak ñoom ci anam booba. Waaye ndax ànduk féttéerlu la? Déedéet. Ndax ànduk xeeb la? Déedéet. Ndax ànduk wone lu ma neex ma def la? Déedéet. Waaye fexeel ànd ak ñoom ci dundu aduna bii ci lewet, ci teggiin, ci teey. Yow sama doom, booy wax bul yëkkati say kàddu, na nga yemal sa kàddu, suufel sa kàddu, ndaxte yëkkati kàddu ci kanamu kilifa, rawatina kii nga xam ne mooy waajur wala kilifa bu Yàlla defu kilifa, mu ne loolu dafa nekkul ab yar, dafa nekkul ab teggiin. Kon kàddu nanga ko dal di yemale, nit ñi dégg li ngay wax, xam li ngay wax, mu ànd ak yar, ànd ak teggiin. Yow sama doom, booy dox ci kaw suuf, doxal doxuk suufe, doxal doxuk doomu aadama, bul yëkkati say mbagg, bul dóor say tànk. Kon na nga dox doxin boo xam ne ku la seen day xam ne doxin bi doxinuk yar la, doxin bi doxinuk teggiin la. Kon yii boo ko seetee da ngay gis ne Luqmaan daa jege woon ak doomam. Kon doomam boobu lu mu bëgg dina ko jege, diisoo ak moom ca la nga xam ne loolu la bëgg, fa nga xam ne foofu la jëm, la nga xam ne moo ko naqari. Kon sa doom bu ñëwee di la waxal li ko naqari, donte ci yow la, mais danga ko war a déglu, ndaxte dafa am àq ci yow, nga dal di am àq ci moom. Kon gis-gis boobu ak ànd boobu waajur yi buñ ko defee seen diggante ak seeni doom, jege-jege boobu am, day wone yaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam won nañu ci wàllu yar ci ay sëtam yoo xam ne yooyu la nekkandoo, moom mu nekk di xutba, ñaari sëtam di ñëw, mu wàcc minbar ba, jël kii ci ndeyjoor, jël kii ci càmmooy, dal di leen fóon. Ba mu faree mu ne ah, doom de moom fitna la. Ñu xool beneen sëtam Umaama, nga xam ne léeg-léeg day sujuut nekk imaam, kooku ñëw toog ci kaw loos bi. Ba benn yoon ñu ne ko ah, kii bi sujud bi de yàgg na. Mu ne waaw, ndaxte Umaama moo toogoon te ma bëggoon xaar tuuti ba mu. Kon gis nga toogin bi ak yarin bi ak jëm-jëm bi, loolu boo ko seetee rek Da ngay gis ne day dellu fa ñu waxoon. Gis nga lewet, dal, teey, bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawee nit ñi. Looloo tax nag borom bi subhanahu wa taala ne ko wa innaka la xuluqin azim. Mu ne ko yow sa jikko dafa rafet, yow sa jikko dafa màgg. Jikko boobu nag la wax ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galiza al qalb lan faddu min hawlik. Mu ne ci yërmandeg Yàlla moo tax nga lewet, moo tax nga nooy. Gis nga boo nekkoon ku soxor, nga nekk ku tar, nga nekk kuy wax loo xam ne safaan la, mu noon nit ñi dinañ la fi bàyyi. Kon waajur yi, rawatina yu góor yi, nañu xam ne ñoom ay defarkat lañu. Kon ñoo war a muñ, ñoo war a lewet, ñoo war a def yar, ñoo war a def teggiin, ñoom ñoo war a tabe. Loolu buñ ko defee rek, borom bi subhanahu wa taala bi iznillah dina leen jàppale nag ci anam boobu dal di am. Safaan bi nag mën naa am de, ndaxte borom bi subhanahu wa taala mooy def lu ko soob. Léeg-léeg ngay jéem di góorgóorlu, waaye bu génnee ci biti jafe-jafe day am. Kon boo jegewul sa doom boobu, xam ay àndandoom, xam bëgg-bëggam, xam fa muy dem, kon jubbanti ko day doon lu jafe. Kon safaan bi bu amee it, bu ñu jàpp ne waajur bi moo sàggan wala leneen, waaye léeg-léeg société bi dina jeexantal. Ndaxte yonent Yàlla nu gis nañ ne yonent Yàlla la, lu ne def na ko, waaye doom ja féttéerlu na ba borom bi subhanahu wa taala alak ko. Kon yal nañu Yàlla baaxee njub ak yar ak teggiin.
Macha allah, imam Ousmane, loolu yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne tey jii nii ñi nga xamante ne ñoo di waajuri góor ñi am nga loo ci jàngale loo xamante tey jii nii ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga ko jëlee. Tey jii am na moom tamit lu mu jàngale ci lépp ci wàllum yar. Xanaa ni ñuy def, dañuy dem ànd ak waa régie ci seen rubrique laaj ak tontu, ñu xool di dem xool yi laaju bés bi te ñëwaat ci plateau bi.
Waaw, yar moom responsabilité la, ndax Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko dégg, ndax nee na sàmmkat bu nekk bu keroog yomal xiyaamee danaa la laaj la nga doon sàmm loo ci def. Kon nag yar am nañ ci responsabilité. Njaboot gi nga xam ne moom lañu Yàlla dénk, dañu am ndigal, am responsabilité yar leen. Te yar ci wàllu lislaam mooy nga xamal ko ni ko suñu yonent bi doon waxee, nañ yar njaboot gi ci lislaam. Nga xamal ko kuy boromam, xamal ko kuy yonentam, xamal ko liy diineem ak nuñ koy jëfee.
Yar moom vraiment ñëpp ci war a jàpp, ndax fi ñu ne nii dëkk bi dafa tas, yar moo fi manqué. Dañoo war a yaraat xale yi bu baax a baax a baax, parce que liñ fiy gis lépp daal dama gis ne ñàkk yar moo ko waral. Moo tax parents yi war nañoo defaat bu baax baax a baax ci xale yi, yaraat xale yi bu baax a baax, def ci li ñu mën nag.
Xamal ko nu mu def ay waajuram, parce que suñu borom bi nee na bu ma jàllee maag sama yonent jël naa ñaari waajur teg ci diggante bi. Kon nag ñu xam ne suñ kaddu warta gën a jóg kadduy waajur, war nañ leen bëgg, war nañ leen respecté, war nañ leen ormal. Société biñ dëkk tamit war nañu am responsabilité ci ñoom, ba li nga xam ne lii moom la société ba bëgg ñu di ko def, la mu bañ ñu di ko bàyyi ñun tamit. Ba nga xam ne bii jullit bi fu mu taxaw rek modèle lay doon, fu mu dem am fa yaay, fu mu dem am fa baay, fu mu dem mën faa dëkk. Loolu la ñuy tuddee yar ci lislaam.
Parce que yar tamit mooy base daal, lépp yar la.
Bu ànd ak tolérance, am muñ, fonk sa diine, fonk say mbokk, fonk say dëkkandoo, fonk société bi nga nekk, liggéey pour sa réew ndax lépp jëm kanam.
Waaw, waajur yi daal nañ góorgóorluwaat ci xale yi bu baax, yaraat xale yi, waaw.
Jërëjëf waa régie ci élément bu am solo boobu ngeen indil. Jërëjëf ki nga xamante ne moo di ki nekk ci régie bi, Serigne Ndiaga, ñoo ngi lay ziar bu wér na. Jërëjëf ci li nga xamante ne moom nga ñu indil. Imam Ousmane, nga wax loo xamante ne nekk na loo xamante am na solo lool, mu nekk ci wàllu yar. Kon yaakaar naa ne ki nga xamante ne moom moo di waajur bu góor bi, ni mu war a doxalee mooy war naa ubbi kanamam ba ay doomam nga xamante ne war nañ kaa mën a ñeme. Nekkul dañ koy ñeme ñeme ko xam dañ koy yeb, waaye tamit war nañ kaa ñeme ñeme goo xamante ji lépp lu mu leen wax dañ ko def, mais tamit lépp luñ bëgg ci ñoom tamit danañ ko am. Te yaakaar naa ne tamit fas kanam wala tamit mel benn melokaan bi, loolu yaakaar naa ne nekkul yar. Tey jii soxna Kiné, nga xool tey jii oustaz ki nga xamante moo di imam Ousmane dafa wax lu am solo, mu nekk ci wàllu sunu maanaam sunu borom kër yi. Des fois am na ñenn ñoo xamante tey jii dañuy jël seen soxna yi di leen toroxal seen kanamu njaboot yi, jàpp leen di leen xas, comme Ousmane, kon kii imam Ousmane nu mu ko waxee. Te yaakaar naa loolu nekk lu doy waar. Tey jii loolu la nga ñu mën a indil ci loolu?
Loolu imaam wax de lu am la, ne am na borom kër yoo xam ne Seen melokaan ci seen biir njaboot doy na waar, dana yóbbu seen fitu njaboot bu jigéen ak doom ya. Te loolu liñ naan soo bëggee sa doom rëcc la rek, mettitalal waajuram. Boo ko mettitalee, bu ko xamee rek, ñàkk nga ko. Ci loolu am na de, waaye am na tamit borom kër yoo xam ne boo leen fekkee seen biir kër doo xàmmee papa ji, yaay ji, doom yi, doo leen xàmmee de. Ñi ngi fo façon fo boo xalaat, ñi ngi fo, waaye terewul nag bu kàddoom jotee danañu dégg la mu wax. Am naa ci, gis naa ci yu bari. Mbir safaan bi tamit gis naa ko, ñu tàng ba kenn du leen ñeme. Loolu nag dalay yàqal. Boo bëggee say njaboot bu ñu la rëcc rek, comme ni mu ko imaam waxee, booleel sa njaboot di foo ak ñoom rek, wàccee sa bopp, yemale sa bopp ak ñoom, am sa fulla nag ci bu dëgg jotee nga wax ko. Yow yaay tamit lay sa cër ci seen papa, yow it nga def ko de. Mooy lan? Nga sargal ko, won ko ne mooy kilifa, won doom yi ne kii seen papa la, suñu kilifa la, ñun ñëpp nañ ko déggal. Mi ngi foog ñun, mi ngi reetaan ak ñun, waaye nag mooy kilifa de, mooy kilifa, baatam la am. Naxante nag lum la mayul, comme ni ma koy waxee rek, doole du la ko may. Bari na torop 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 ñoo xam ne seeni doom, seeni jabar duñ leen sax ñeme, duñ leen ñeme de. Waaye am na ñoo xam ne nag ñeme nañ leen, dinañ fo, dinañ reetaan, dinañ def lépp, ay sorti ànd sax dem pique-nique, yooyu yépp ci yar bi la de. Danañ la jege, di nga def loolu ba say doom ñu nekk xale, nekk sa loxo, miin la, bëgg la. Waaye comme niñ ko waxee, bu ñu magee, li ci biti loolu daal, foog nga xam ñi muy àndal, foog nga xam ñi muy àndal, nga xool fréquentation bu baax. Boo xoolee doyuñu la, boo mënee woo ñooñu, xëccaale leen ak say doom, yeddaale leen, nga boole leen yedd, waxal leen, xamal leen. Soo defee doomu jàmbur bu àntuwul, xëccal sa doom, nga wax ak moom, nga wax ak moom, te boole di leen ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla jële leen ci loolu. Du ku sa doom yaru du sa ngóora de. Man de loolu laay wax, dama naan du sa ngóora, parce que di nga gis ñoo xam ne dangay xam ne yow ñii sax, yow xëy na sax yow ñoo la gën a mën a yar, ñoo la gën a lewet, Yàlla may leen leneen. Kon nag yal nañu Yàlla yaral, ni ma koy waxee rek, yal nañu Yàlla yaral, Yàlla yaral.
Yàlla ñu Yàlla yaral. Loolu am na solo ci li nga xamante ne moom moo di yaru biti bi. Xam naa ne dañ ci ñëwaat. Soxna Kiné, comme li nga wax ci wàllum yaru biti bi, loolu xam naa ne dañ ci ñëwaat, waaye dafa am li may wax ak ki nga xam ne moo di imam Ousmane. Dafa laaloon sànq point bu am solo, mu nekk wàllum julli bi. Comme ni nga ko waxee, des fois dañuy gis ki nga xamante ne daa nekk ci këram, dem julli, bàyyi ay njabootam ñuy nelaw. Te yaakaar naa ne waxtu julli ba jotee, fajar gi jot, war ngaa mën a yee ñi nga xamante ne ñoom, maanaam mooy say njaboot daal, nga yee leen ñu dem waxtu julli jot, ñu ànd ak ñoom jiite leen ci kër gi, wala tamit ñu dem jàkka ja. Waaye dañuy gis ñoo xamante ne dañuy julli ji, wàcc seen doom, wala sax ñoom ñu nelaw ba yenn heure yi. Yaakaar naa loolu doy na waar. Tamit boo xoolee ci wàllum bitim réew, maanaam suñu mbokk yi nga xamante ñoo nekk bitim réew, tey yar bi foofu noonu dina nekk na loo xam ne doy waar, ndax tey ji foofu dangay taxaw sa yaay sax mu wax, nga ne ko li nga wax nekkul dëgg. Tey ji imam Ousmane, loolu lañ ci wax.
Liñ ciy joxoñ rek mooy joxoñu yar ñi jiitu woon, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci wàllu julli daa yitteel jullit bi, ndaxte lii nga xam ne mooy julli day fanqal jullit bi fitna ak musiba, ndaxte borom bi subhanahu wa taala wax na ne day tere ñaawteef ak mbon. Ne lii di julli, ki ko saxoo di ko def, da koy tere ñaawteef ak mbon. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar baa ngi tàmbale ci 7 at. Fa nga xamee ne fa la jàng bi tàmbalee, fa la yar bi tàmbalee ci anamuk julli. Mu ne ku amuk doom bu amee 7 at, booy julli na nga xam fu mu féete, nga nemmeeku ko mu ñëw ci julli bi, nga koy naxtal diirub 3 at. Mais bu amee 10 at nag, mu ne bu bañee wala mu def safaan, man ngaa jëflanteeg moom ci wàllu sanctionné ko.
Nga xañ ko dara, wala nga mettital, wala nga yedd ko. Kon won nañu ñaaxaate bi ci wàllu julli, ndaxte dafa am solo lool. Aka yelloon nag ba mu nekkee gone gu tuuti, julli ya nga xam ne moom borom kër gi mu ngi koy def ci kër gi, di ànd ak ñoom, di leen nemmeeku, di leen won, rawatina li nga xam ne mooy naafila yi. Bal ci saxaaba yi doon nga gis ñoo xam ne dañuy julli ji gee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu ñu sëlmalee gee bi delluwaat ca kër ga jiite njoboot ga. Gis nga, ñoom ñu julliwaat beneen julli boo xam ne naafila lay doon, waaye ñoom dañuy jiitewaat njoboot ga, dajale leen. Kon anam googu lu ama am solo la. Bu ñu ubbi woon suñu jàkka yi di def loolu, di yóbbaale gone yi, di leen yaraale, di leen won. Gone nag moom gone la, mun nga ko yóbbu ci jàkka ji mu wax, mun nga ko yóbbu ci jàkka ji mu daw di génn di dugg di def yeneen, waaye waajur yi ñooy muñ. Ndaxte dëgg-dëgg ñi ñuy jàpp ne ñoom ñooy ñi yaru mooy ngeen romb di julli ci jàkka ji, romb gone yi seeni doom ak seen yëpp ñuy furbal. Xale bi yaru bi ñu jàpp ne mooy yaru mooy ki leen di wax silence, ñu dal di taxawal bal bi, paa bi jàll dugg ci jàkka ji. Yow kooku noonu loolu nga nangul ko loolu, mu des foofu di coow, mu des foofu di caaxaan. Mais gone gu tuuti nga muñaloon ko ci jàkka ji, léeg-léeg mu wax, léeg-léeg mu def leneen, mais lu tuuti rek laay doon, mu xam naka la, mu dal di gis ne baayam ak i moromu baayam taxawaay bi la ñuy taxaw, mu xam leen, bëgg leen, fonk leen. Laa samahalla, bés bu mu gisatul baayam, mais moromu baayam yaa ngi fi, xam na fu baayam doon fréquenté, xam na nu baayam doon defee. Kon loolu moom ak yiw la, nañ ci bàyyi xel bu baax. Amma li ngeen di wax bitim réew, bitim réew moom daa yore anamu boppam, ndaxte nit ki nga xam ne borom bi subhanahu wa taala nattoo na ko, wërsëgam nekk ci biti, wërsëgam nekk ci ñi nga xam ne wuutee na ak ñoom ci aada, wuutee na ak ñoom jubluwaay, wuutee na ak ñoom pas-pas, mu dem di dund ca ñooña, loolu moom day gëm ne loolu nattu la. Kon waajur yi ñoo war a farlu la nga xam ne loolu mooy seen jëmuwaay, loolu mooy seen jubluwaay, seen foyer boobu ñu ne, ñu fexe saxal loolu foofa, di waxu yiw, di waxu mbaax, di leen won anam yi ci ay yar, ci ay teggiin, fexe nag góor góorlu nag ba xam loo leen làmmeñam. Xam nga léeg-léeg it dañuy dal di sàggan, nit ki dem ba foofa rek làmmeñ ba nga xam ne moom nga nàmpoon, moom nga xamoon, nga dal di ko sàgganee. Te lii nga xam ne mooy làmmeñ daa am lu mu àndal, daa ànd ak ay culture yoo xam ne làmmeñ boo jël rek am nag yar, am nag gisin, am nag doxalin, am nag waxin boo xam ne mu ngi ci biir làmmeñ boobu. Kon bu dee làmmeñ boobu ngay wax, fokk rek ñu dal di jël loolu. Kon fexeel yow itam làmmeñ boobu nga nàmp, bi nga xam ne am na jubluwaay, am na waxin, am na yarin, am na teggiin, yow itam làmmeñ boobu nga xam loo leen ko. Kon yooyu dina dal di des ci ñoom, nga dal di góorgóorlu nag sa kem kattan, di ñaan borom bi subhanahu wa taala ci taxawaay yu mel noonu. Waaye na nga gëm ne nag nattu la, nattu la. Kon noo mun a defee rek njaboot googu dal di jege si, mon nga góorgóorlu ci loolu, donte jege si nemmeeku la, ba am lu ñu for, am lu ñu yóbbaale, am lu ñu xam. Bu ñu delloo ci lële heure boobu, xale bi moom xelam dina seet fa ma dundoon, ñama àndaloon, la ma doon gis, xëj na safaanoo na ak lii. Heure boobu boo ko wonee ne nag lii mooy lu baax li, moytul lii, nii la ñuy waxee, bàyyil lii. Kon anam googu loolu dina nekk loo xam ne loolu lu jëriñ la, waaye nag loolu ab xereñ la. Yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala defal.
Allahumma amin. Loolu nekk dina loo xamante ne am na solo lool lool lool, ndax ñi nekk bitim réew tamit dañuy jar tamit ñoom ñu am conseil yu mel nii, ndax xëy na am na ñoo xam ne xëy na bëgg na yar seen doom, mais dañoo xam ne anam nañ ko mën a yaree, ndax comme que ñoom dañu am seen loi bopp. Ndax tey jii nii sa doom sax am na droit tey jii nga wax ko benn baat bu ndaw rek mu dem police déclaré, te yaakaar naa ne loolu mën na yàq ci sa dund lu baree bari ci foofu noonu. Kon boog yaakaar naa ne ñoom tamit dañuy jar tamit comme émission yu mel nii ñu leen ci dugal ci biir, ñu mën a xam tamit ni nga xamante ne lañu yaree seen i njaboot ci li nga xamante moom moo di seen biir kër yi, ba nga xamante tey ji leen du leen gàllankoor, waaye tamit lii di nga xamante moom moo di ab diine dañ ko am ak lislaam. Soxna Kiné, tey danga waxoon sànq benn baat bu am solo, mu nekk wàllu àndandooy ci biti.
Ndax àndandoo nekk na loo xamante ne dafa am solo, ndax sa doom ki muy àndal war ngaa xam kan lay àndal, ku mu doon. Ndax yaakaar naa ne lu ci ëpp mooy àndandoo yi, yaakaar naa day yàq, ndax nga yar sa doom ba pare tamit mu génn àndandoo koo xamante ne la Yàlla xam doy na, nekk na loo xamante ne doy na waar lool lool lool. Moo tax na loolu an la nga ci mën a indil tey ji?
Àndandoo yi day, li ma ci mën a wax, am na ci ñoo xam ne àndandoo yu baax lañu comme àndandoo yu bon. Waaye loolu yëpp, bul bonal doomu jàmbur rek, bul bonal doomu jàmbur. Ni ma koy waxee, soo defaree ci biir, bul def ci sa doom kese kese kese, xëccal ki ci biti tamit nga jéem. Yàlla mën na def na mu nga xalaate woon dana yàq sa doom, Yàlla mën na def nga xëcc ko moom it mu ñëw mu baax. Ci biti, ci biir kër gi, lépp mi ngi ci na ma waxee woon, na ngay xoole sa doom, na nga war a jëflanteeg moom. Mën na bu ko neexee sax nëbb la ay àndandoo, doo ci xam dara, nga jéem jéem doo xam, doo ko xam wala doo leen gis. Waaye naxante bi ñuy wax rek, naxanteeg ñoom ba nga fexe ba xam leen, ba xool, waxtaan ak ñoom ñëpp, jéem leen jële ci la ñu nekk, lu safaan la nga gis ne ñu ngi koy def te neexu la, nga jéem leen ci jële. Boo leen si boo ko jéemee mënoo, ah, nga jéem ci sa bos ba xam, jéem ci loo ci mën, loo ci mën rek nga def ko ci loolu. Amaana suñu borom dimbali la, amaana suñu borom dimbali la, effort yooyu nga ciy def, Yàlla mun na xool ci loolu mu dimbali la ba li nga bëgg ci sa njaboot ak njabootu keneen mu am. Parce que munoo yar sa njaboot kese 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 kese, bàyyi njabootu keneen. Comme ñun buy niñ daan yare, da nga gis papa jàmbur di la yar, yaay jàmbur yar la, magu jàmbur yar la, nijaayi jàmbur, tante jàmbur, ñëpp a daan yar. Waaye léegi nag loolu moo xaw a tumuranke. Ku nekk da ngay jéem a wax sama doom, sama bosu keneen sa yoon newu ci. Te déedéet, bu bosu keneen baaxul, sa bos du baax, bu sa bos baaxul tamit bosu keneen du baax. Kon foog ñun ñëpp ñu jéem ci jàpp ci fànn yëpp, jàpp ci yëpp, ñëpp, képp kuy waajur rek war nga jàpp ci, muy sa doom di bañ a nekk sa doom, war nga jàpp ci ñëpp, jéem a digal lu baax, xamal ko bu baax lu baax, yedd ko ci lu baax. Ci kàttanu borom bi, Yàlla mun nañu dimbali, Yàlla mun nañu dimbali de. Waaye nag bu ñu bàyyandikoo du dem. Boo neex, ah, man de dama wax ba sonn, mënalu ma ko dara, sama yoon new ci, nu mu mel baax. Déedéet, doo découragé. Kuy defar doo sonn, doo tàyyi, da nga ciy dem rek ba jeex rek, da nga ciy dem ba jeex rek, da nga am résultat incha Allah, di nga am résultat. Lu mu yàgg-yàgg, résultat dina mës a ñëw ci kàttanu borom bi. Te yal nañu ko Yàlla defal, defal ko mboolum jullit. Yar yi nag li ñuy wax noonu, comme naan ñi nekk bitim réew, yooyu yëpp, ah, am na ñu nekk bitim réew ñu am yar de. Suñu mbokk Haalpulaar yi bàyyi ñu seen làkk de, dañ koy làkk seen doom bu baax. Te sa doom, man nangu naa sa doom, fexeel rek mu xam yow lan nga, mu xam lan nga, mu xam luy sa pas-pas, sa jubluwaay, sa yéene ci sa diine, sa société ak say mbokk, say valeur daal, mu xam ko. Waaye boo bàyyee sa bopp ne man bëgg a roy ñeneen, ah, du dem, du dem. Loolu yëpp tamit mooy faute bi ñuy wax rek ci parents yi rek lay dellu si waat. Lu tax? Parce que xale xamul, li nga ko xamal rek lay xam, li nga ko xamal rek, li nga ko jàngal rek. Yow yaay, surtout ñun yaay, papa day dem, ñun yaay ñooy des ci kër yi de, ñun ñooy des ci kër yi, ñun ñoo war di wax ak xale yi bu baax a baax a baax a baax. Parce que amaana ni yaay jege waatoog doom, ni lay doom di déggale, du ko déggale sax papa ji, parce que jege bi dina des ba tey. Ñun ñii ñu takkool, ñun ñoo war a gën a góorgóorlu, takku ba dëgër ci njaboot gi, waxtaan ak ñoom, naxanteeg ñoom, foog ñoom, kaf ak ñoom, ba am ba xam li ñu li ne ci ñoom. Bu ñu tëlee ñun ñu eggee ku góor gi. Waaye ñun yaay, ñun ñooy base bi ba pare, ñun ñooy base. Comme niñ koy waxee rek, nit ñu ko jàngale, yaay école la, yaay école la. Ñun suñu bopp nañu war a yar, muñ, jéggale, baale ak baax ci ñépp. Soo ko defee rek, soo ci tàggatee say njaboot rek, Yàlla mën na la dimbali, Yàlla mën na la dimbali. Te yal nañu Yàlla dimbali ci njaboot gi. Metti na, yal nañ ci Yàlla dimbali te oyofal ko.
Comme ni nga ko waxee, yaay école la, ndax yaay yaakaar naa ne moo nekk nga xamante moo war a yare. Kon ba tax na tey ji nekk bitim réew, xëy na ñoom dañoo war a jàng xale bi li nga xam ne mooy seen culture, wax na leen ne lii kat moom lañ, maanaam suñu diine moom la bëgg, lii ak lii moom lay bañ. Bu ko defee tamit xale bi nga xamante ne moom nekk na ci wetam mën kaa xam. Mais tey ji fekkee na nga kaa bàyyi ak sagoom, yow mi yaayam tey ji nga roy fa nga nekk, nga roy leen ko, yaakaar naa ne moom bu ñëwee fii tey jii nii du xam maanaam lan mooy culture am, day yaakaar ne la mu nekk rek mooy dëgg. Te yaakaar naa ne xale ba muy nekk ndaw, maanaam li muy nekk xale noonu, ci nga ko mën a jàngal li nga xamante ne moo ab diineem, bu màggee mu xam carrément tey jii moom lan mooy diineem. Ba tax na tey jii nii, Imaam Ousmane, nga xool tey jii ci wàllu mbedd mi, ndax dañuy xool ndax yar tey jii ci kër gi rek la wala tamit ci mbedd mi la. Ndax tey dangay gis ñoo xamante ne lu ci mel ne yanam yaa jégal ñenn ci sëriñ daara yi, tey dangay gis ñoo xam ne dañ naan dama yóbbu sama doom internat, ndax lan internat baaxul. Te yaakaar naa ne loolu nekk na baatu xamante ne mu doy waa lool, sëriñ yi maanaam ñu koy mettitlu. Ndax tey ji lu mel ne alxuraan, yaakaar naa ne nga war yóbbu sa doom mu nekk fa jàng fa li nga xam ne moo di alxuraan. Tey jii boo ne sama doom nañ ko yóbbu internat, nga ne ko déedéet, ca France bi laa ko yóbbu. Te loolu luñ ci mën a indil ci wàll wi?
Jazakumullahu xayran. Xam nga yar moom daa nekk mbiru ñëpp. Mbedd mi mu ñuy jooytu, li ci kër gi moo ñëw ci mbedd mi, li ci kër gi moo ñëw ci mbedd mi. Xëj na nag la ko indi mooy jéggaani, ndaxte ci wàllug yar moom yaakaar naa mag ñi ñu jiitu woon wonoon nañu ak yarin boo xam ne bu ñu ko bàyyiwuloon jéggaani ni kon mbedd mi du am ay jafe-jafe. Ndaxte ni ko mère Kiné waxee léegi, mooy bu njëkk yar duñ ko bàyyee waajuri gone gi rek, ñépp ay yar, fépp ay yar. Gone gi la muy ragal a def ci kër gi, bu génnee ci mbedd mi da koy ragal a def, da koy ragal a wax. Ndaxte képp ku ko féete mag bu defee loolu rek, kooku am na sañ-sañ jubbanti ko, am na sañ-sañ yar ko. Tey nag ba ñu jéggaane yeneeni mbir ba loolu rëccuñu, moo tax kii góorgóorlu ci biir kër gi bu génnee ci mbedd mi rek mu gis ay jafe-jafe. Ba mu dellu ci loolu nga xam ne mooy daara. Xam nga daara itam léeg-léeg baat bi mooy jàngu, mooy fi ñuy jàngee. Waaye am na yarkat yoo xam ne ci biir kër gi lañu ne, bokk na ci ñi yàq baat bi. Ndaxte ñoom jàpp nañ ne seeni doom buñ koy sanctionné daara ja lañ koy yóbbu. Mais xale bi bu yëngoo rek ñu ne ko yow mi daara laa la yóbbu. Ah, kon lan lay jàpp? Ndeke daara daa nekkul lu baax, wala daa nekkul lu jub, wala daa nekk loo xam ne ku ñuy mettital rek lañ fa war a yóbbu. Te mbir mi demeewul noonu. Parce que boo seetee tey nga seetlu dal di seetantal lépp loo xam ne am na fi solo, wala lépp loo xam ne fonk nañu ko, wala képp koo xam ne su jaaxlee fa muy jëm, boo seetee ñu génnee ci daara lay doon. Day fekk ku génnee ci daara, ku daara yar, ku bàyyi xel ci daara, dina fekk kooku la. Waaye bu ñu demee nag ba ñépp nag daal di léegi xalab daara, jàpp ne daara moom nekkatut lu baax wala daa mel neneen, déedéet, daara mu ngi fa mu nekkoon. Xëj na dégg-dégg bi nga xam ne moom lañ ko jàppee ci yeneen yoo xam ne day jóge ci biti moo indi jafe-jafe boobu. Ndaxte daara ci wàllug yar, ci wàllug teggiin, ci wàllug ñeme, ci wàllug mun a yore sa bopp donte yaa ngi nekk xale. Xam nga koo xam ne ajuwul ci kenn, koo xam ne léppam mooma la, dëpp ñu yar ko ci loolu ba mu nekkee gone, mais kooku bu jógee rek yore boppam. Te kooku itam moo am yaatug dënn yore boppam, yore waale keneen. Ndaxte ci loolu la dund, ci mboolo la dund, ci jëfandoo la dund, ci waxandoo la dund, ci liggéey la dund, ci jom lañ ko yar, ci kersa lañ ko yar. Kon daara jooju kooku mu liggéey, boo seetee tey ñooy ñi yore anam yi nga xam ne mooy mbir yi. Xëj na nag borom bi subhaanahu wa taala ci coobareem ak ni nga xam ne noonu la jamono nasoo ci yeneeni mbir yi, am yeneen yu génnee ci yeneen yoo xam ne du daara bi ñu jublu.
Ndaxte ñun bu ñu nee daara rek, école bi daara la, même école française bi daara la, parce que ña fay jàngale ay jullit lañu. Kon ñooñu taxawaay bi nga xam ne loolu la mag ya doon taxawee ci ab yar, ci ab teggiin, ci ab déggoo, ci jàpp ne gone gii sama dooma, gone gii maa ko war a defar, gone gii maa ko war a jubbanti. Waajur bi itam dal di yëg loola, kii li muy def ci sama doom daf may noppal, daf may wuutu, daa bëgg mu baax. Kon mbir yi du demee nii. Mais bu ñu demee nag ba ñu ne xale bi sax am na numéro vert boo xam ne am na loo koy wax ca daara ja, moom am na ku muy woo, kooku ñëw jëflante ko yow, wala waajur bi bu ñëwee naan la joxewu ma la nangam, defuma nii. Moo tax ñu gis léegi daara ji na nga xam ne noonu la mel. Gis nañ ñi nga xam ne moom la mel, maanaam jafe-jafe yi, maanaam ñàkk a déggoo bi nekk ci diggante kay yare ak di jubbanti ak ka ñuy yar di ko jubbanti. Ñu gis léegi réeroo bi nekk ci diggante bi, ñu gis ne léegi fonk amatu ci, teraanga amatu ci, ak wegeel amatu ci. Ku nekk rek day taxaw ne nii laa sañ, lu ma neex laay dal di def. Kon loolu bu dal jafe-jafe boobu bu amee, dañuy gis ne la ñu jéggaani moo indi jafe-jafe bi. Waaye lañ ñu yaree woon, mag yi bàyyee ñu ko ci ay yar, ci ay teggiin, ci ay jubbanti, ci wuutu ku ne ci keneen ka, ci yéene bu rafet. Wallaay loolu buñ ci saxoon, donte tubaab la ñuy jàngale, anglais la ñuy jàngale, arab la ñuy jàngale, alquran la ñuy jàngale, ni kon ndono googu moom dina des mu nekk ak ndono. Ndaxte xam-xam boo yore rek, bu àndee ak yar, ànd ak teggiin, ànd ak fonk, ànd ak wegeel, yiw bi loolu day dal di am. Kon ñun daal suñu kàddu gu mujj dañuy wax ne ndono gi nga xam ne amoon nañu ko, mu nekk yar, mu nekk teggiin, nga xam ne bàyyee nañ ñu ko, nañu téye ndono googu, jubbantiwaat ko, yaatalaat ko, gën koo dëgëral. Waay waay waay, la ñuy jéggaani nga xam ne bokkuloo nag suñuy yar, bokkoo nag suñuy xamel. Waaye loolu moom nañu seetlu dëgg dëgg nañuy def ba fànq ko suñuy doom. Ñuy ñaan borom bi Yàlla nañu ci jàppale.
Allahumma amin. Imam Ousmane, yaakaar naa loolu nekk na loo xamante ne am na solo lool, ba tax na ñoo ngi lay jaajëfal ci li nga xamante ne moom nga ñëw yombalal mu nekk wàllu émission bi. Tey jii nag ñu nekkoon fi nga xamante ne moom moo di Parcelles. Soxna Kiné, dama lay bàyyi rek, xam naa ne waxtu daf ñoo jot, nga tàggatoo ñi nga xam ne ñoo di askan.
Bismillah, ba maa ngi sant Yàlla. Jërëjëf ci seen teewaay ak seen taxawaay. Di ñaan képp kuy waajur na nga jublu ci yaru njaboot gi, na nga ci jublu ci loo ci mën, muy sa bos di bosu keneen. Bul seet ku la mere, bul seet ku jël defar rek ngir Yàlla. Xam ne rek bu baaxee dina baax pour ñëpp, ñëpp lay baaxal. Ñun jigéen ñi nañu góorgóorlu ci suñu njaboot gi, nañu góorgóorlu ci yar suñu ku ne fii ak ku ne bitim réew, ñëpp a ci yem. Nañu yar dellu na yar meloon bu njëkk. Boo gisee doomu jàmbur ci lu bon, jële ko ci, yaayam du yëg, papaam du yëg, nga faj wala nga woo yedd, te ñooñu duñ ci yëg, te doo yàq deram ci biti, nga denc ko pour yow yaag moom. Loolu moom lu ñu war a taxawee la, waaye yàkkamti gis lu bon ci doomu jàmbur di ko tasaare, déedéet, buñ ko defee noonu. Man yenn saay sax loolu laay wax, dama naan soo tasaaree mbonu doomu jàmbur sax, Yàlla da lay nattu, sa njaboot danañ def lu ko raw. Ba daal nañu moytu loolu, nañ ko moytu. Góorgóorlu ñu nekk bitim réew, nañu naxanteeg seen doom yi, xamal leen ñoom nañ leen yare woon balaa ñuy dem, ñu seen diine, seen culture, ñoom la nga xam ne moom yow loolu nga am nañ la yare, nga jéem ko yare sa njaboot. Parce que yaakaar naa ne du ma wax ñëpp ca bon de, déedéet, am na ñu fa am yar de, am na ñu fa am diine tamit. Nañu seet si ñooñu, roy ci ñooñu, bañ a jël yëfu keneen. Keneen nañ ko bàyyeeg bosam, parce que kooku du mës a bàyyi bosam jël sa bos. Nañu jafandu bu baax ci suñu buum bi, ñu booloo ñun ñëpp, ñun jullit yi, xam nan la ñuy jare suñuy njaboot gi, xam lan lañ ñu sant ci njaboot, xam ne njaboot boo ko yaree dana la dana tekki, dana la yërëm, dana la déggal, dana la fànqal safara sax ëllëg yow. Ne boo ko yarul mën nga ci am daanu borom bi de. Waaw, Yàlla mun na la mere parce que yaa ko xamalul, xamaloo ko. Boo ko xamaloon amaana du fa jaar. Waaw, moo tax na ne lu ci nit mën rek, man jigéen ñi rek toujours ñun suñu bopp laay wax, ñun daal surtout ñun lu ñu mën nañ ko ci def rek, te góorgóorlu ci, góorlu ci, boole ko di ko ñaan, di ñaan rek, di ñaan suñu borom. Waaw, ñaan moom jullit ñaan la am, Nañu ñaan suñu borom ci yaru njaboot gi, njaboot gépp nag, ñëpp, parce que njabootu kenn sa njabootu ñëpp la. Bu ñëpp bu kenn baaxee, baaxal na pour ñëpp. Yal nañu Yàlla dimbali, yal nañu Yàlla taxawu, yal na Yàlla yaral ñu suñu njaboot, yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolum jullit, yal nañu suñu borom taxawu.
Allahumma amiin. Soxna Kiné, ñoo ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy ki nga xamante moo di imaam Ousmane. Ñu leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéwal, di leen ñaanal tamit xéwal gu saawaan baawaan, ngeen yokk ba yëg ko. Te tamit lépp loo xamante tamit suñu borom namm na ko ci yéen tamit, ngeen bëgg ko, suñu borom defal ko tawfeex ak taysiir. Noonu tamit nañu ñaanalee képp koo xamante tamit yaa ngi suivre sa émission waxtaanu soxna yi ci seen télévision Mafaatihul Bichri TV. Ñoo ngi lay ñaanal tamit fa nga nekk, Yàlla defal leen jàmm, def leen xéwal, def leen sutura gu saawaan baawaan. Noonu itamit dañ koy ñaanale ki nga xamante ne mooy suñu caméraman Aline Diop, moo nekkoon ci wàllu caméra bi. Ci wàllu régie bi nag mu nekk ki nga xamante ne moo di Serigne Ndiaga Seck ak Serigne Madiama tamit. Ñoo ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci télé bi, suñu borom defaral ko ba lépp lu mu ci nam mu daal di am. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di baal ñëpp ak. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraamaam Cheikh Ibrahima Fall.
Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Tey fuuta kay togga kay ree tey waxam bañ a nëx, baatam di jëm suuf te bum jekki tawat ak a jeex. Tey xay di xeeñ te nangoo ñàkki yëfam te sawar, te bàyyi maa ne ku naa man maa ni sëy ba du neex.